Ñu teg ko ci nag sunna, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, waaye ni ko Serigne Touba daan defee. Waaye du ni maanaam bis ñëw na rek dañoo daal di am naqar wala yu mel noonu, déedéet. Bis la boo xam ne nii bisub dellu ci Yàlla la, bisub sant borom bi subhanahu wa taala la. Ndax dañuy xam ne Yàlla day lan la njëkk a bind? Dee la njëkk a bind. Xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Dafa bind dund, dafa bind dee teg ca dund. Waaye loolu yëpp li ko waral mooy ngir lan? Mu seet kan moo gën a rafet jëf. Tey macha Allah, ñi nga xamante ni bàyyi nañ, bàyyi ko nañ fi, jëf nañ fi jëf yoo xamante ni macha Allah. Tey ku dem Daarul Muxti ci jumaa ja, ni ñu ko déggee mbokk yi diñ ko jottali, fees na dell. Te liggéey la boo xam ne nii kii fi bàyyi ko di sëñ Basiiru Anta Ñaŋ liggéey na fa liggéey bu rafet a rafet boo xam ne nii luñ ko jox rek mu def ko ci jumaa ji. Ba ñu ngi dégg léegi ci maanaam mbokk yi doon def reportage, ñu dégg kilifa googu ni lépp loo xamante ni nii amoon na ko rek def na ko ci jumaa ji ba macha Allah, su yegguti li ci des bariwul. Te itam kon Yàlla na ko Yàlla dolli yiwu baree bare nga xam ne si nii loolu la doon def. Kii fi bàyyi ko di sëñ Amdi Muudu Mbenn, macha Allah, moom itam liggéey na fi liggéey bu rëy boo xamante ni bu ñu seetee ni fii ci Mbàkke rek ab complexe mi ngi fi boo xamante ni daara ju mag yoo xam ne nii dañ fay jàngale, defar na ko ba macha Allah, bu waroon ko ubbi, suñu borom subhaanahu wa taala ñëw ci dogalam. Wante loolu yëpp mooy daf leen nam ma fay, ndax kilifa yi noonu la. Maanaam koo xamante ni liggéeyal nga sa borom subhaanahu wa taala ba war a añu ji, bis day ñëw rek suñu borom soxla la. Tey suñu borom moo ñu gën a soxla ñu baax ñi. Kon noonu rek lañ koy gisee, ñu gis ne suñu borom daal mu leen soxla yóbbu leen ngir lan? Bëgg leen a añal. Waaye itam ñu ñaan ñi nga xamante ni ñoo fi des wutu leen, suñu borom subhaanahu wa taala yàggal leen fi lool ba ñoom lii ñu naaloon ñu àggale ko bu sumbaat ba àggale ci bijaay Seydina Muhammad, barke Xaadimu Rasul. Ki nga xam ne moo wutu sëñ Basiiru Soxna Anta Ñang di sëñ Xaalid Ibnul Walid Ibnu Maam Ceerno Ibrahima Faati. Waaye ki nga xamante ni itam moo wutu sëriñ Amdi Muudu Mbenn di sëriñ Amdi Xadi Fall, macha Allah, di koo xamante ni itam jàmbaar ju mag a mag la ci yoon wi. Wax dëgg Yàlla, ab liggéeyam àdduna bi yëpp xam nañ ko, moom sëñ Amdi Xadi. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér. Ñuy siyaare mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngi leen di déglu rek. Xam naa incha Allah ci kanam tuuti dinañ leen ubbil ligne bi, képp ko xamante ni mën ngaa dugg nga saafuwante siyaare te ñun ci bis yu tedd yi nga xamante ni ñu ngi ci dox fii ne nii, rawatina dëkk bala di Daarul Xafuur, Daarul Xafuur Rahim, nekk fële ci boori booy jub boori Ndula, dëkk bu tedd boo xam ne suñu maam Saliou Fall radiyallahu anhu moo fa nekkoon, di fa liggéey liggéey bu rafet, nekkoon ci rakk ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Kon muri yoon wi daal tey xew la nag, xew-xew bu rëy boo xamante ni wax dëgg Yàlla murid bu ne war na cee jàngate, bàyyi xel ne liggéeyal Yàlla rek moo am solo. Ndax kii liggéeyal Yàlla, Yàlla dafay joxe ay misaal yoo xam ne bu ñëwee rek dañu xam ne dëgg-dëgg góor Yàlla yi liggéeyal nañu Yàlla. Kon Yàlla na leen suñu borom subhanahu wa taala fay. Xam naa sëñ bi boo fi sëñ Samba Wade jege rek mu déglu ko ba ci kanam incha Allah. Kay incha Allah. Kon ñuy siyaare ñëpp di leen wax ne 88 628 19 05 moom ngeen di duggee, 88 628 19 05, waaye 88 628 81 08 incha Allah. Kon bu ko defee ñu ngi siyaare ñëpp rek.
دون الموت والعبر فتبت لله للإسراء والنزر. استغفر الله من سمعي ومن بصري، أستغفر الله من سمعي ومن بصري ومن ضميري ومن فكري ومن كلمي، وكم تجرأت في قولي وفي عملي على إلهي بآثام غدت كبلي، على إلهي بآثام غدت كبلي. من الجزاء قلت لما تبت من خجلي.
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi.
أستغفر الله من جرمي ومن زللي ومن كبائر آثامي ومن لممي يدي ورجلي لما الفتاوى بخدي تجني وتمشي فيا غمي ويا نكدي، لكن أتوب إلى رب الورى سندي. أستغفر الله مما قد جنيت يدي، أستغفر الله.
مما خجنيت يدي من الخطايا ومما أقدم قدمي خطاني غفلتي وقبح ما عملت كفي وما من جميع سائق تركت. فقلت لما رضى نفسي غدا خزيت أستغفر الله مما لم تكن كسبت، أستغفر الله مما لم تكن كسبت كفي وما كسبت في مبلغ الحلم. نفسي تقول هجاية دارك الفرس ولم يقل في شيئا مثل الخرس. أخليت أنفاس نفسي ليل في الخلس. استغفر الله من نفسي ومن نفسي، أستغفر الله من نفسي ومن نفسي وخاطري وحضوري ومبتعمي طبعي اتباع الهوى.
Ak jërëjëf sëñ Ibrahima Khalil Dia moom ñu nekkal ci technique bi, macha Allah, waaye feggoog soxna Fama Kebe. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay, liggéey bi rafet na lool, ci ñaan suñu borom defal leen tawféex. Ñuy fàttali mbokk yi rek numéro bi mooy 88 628 19 05 ngeen di duggee, incha Allah ñu ànd siyaare nente ci borom daaru. Tey suñu émission leeral ci loolu lañ koy jëmee, ñuy siyaare ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fati Ndaamal Daaru, waaye ñuy siyaare itam mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk fële ci Daarul Xafuuri Rahim. Ñu ngi siyaare ñëpp bu baax a baax a baax. Defe naa am na mbokk yoo xam ne ñoo ñu nekkal foofu, ku mel ni sëñ Xaadim Diop wala Xaadim Ndiaye moo ñu nekkal foofu ci Daaru Xafoor. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Incha Allah képp koo xamante ni ñëw na itam, incha Allah dinañu ànd ak ñoom ci xew-xew yu mag yooyu nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi, macha Allah, rawatina Daarul Muxti, Daarul Xafoor Rahim. Ñuy fàttali rek mbokk yi di leen wax ne gaañu baax ñooñu faaw ñu di leen fàttali ko, waaye itam faaw ñu leen di teg ci suñu kanam itam di roy ci ñoom bu baax a baax a baax, ndax ñoom seen lépp dañ ko jaayoon def ko ci lislaam. Mooy bi Sëriñ Tuubaa di wax di ca baaxu fudoolam bi zikrillaahi xaaliqihim fa nawmu fi layli baaxu bil munaajaati. Gis nga ko, ñoom dañoo bàyyi woon seen tëdduwaay yaag yépp wutale ko ay sikkar Yàlla. Waaw, tudd Yàlla mi nga xam ne moo leen bind. Seen nelaw yi ci guddi gi yépp ñu jaay ko, jënde ko ak mucc, macha Allah, ndax dañoo bàyyi jataay tëddaay tanful madaajiha fii laylin junubuhum wa naasina salma wa layla bil busaaraat. Waaw, gaa yi Yàlla yooyu ñoom ñëpp dañoo nekkoon ñoo xamante ni dañoo bàyyi woon tëdduwaay ya ci guddi yeeg lépp, fàtte ñi nga xamante ni ñooy njegamaar ak soxna yaag yooyu yëpp, ñu fàtte leen ngir lan? Ngir dund ak gorom bi subhaanahu wa taala. Loolu itam Sëriñ Tuubaa doon ko wax ci saadaatil amwaat, muy sang yi nga xam ne ñoo fi jógee saxaaba yooyu. Tey loolee la ñuy am. Waaw, góor Yàlla yi nga xamante ni ñoom la fii suñu borom subhaanahu wa taala def fii ci Sénégal, rawatina suñu yoon wi di Muridiya. Wax dëgg Yàlla, suñu borom subhaanahu wa taala ñooñu la fi def. Kon dañuy ñaan suñu borom rek defal leen tawfiix. Ñi nga xamante ni ñoo fi nekk muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk, ay mboolem xulafaa yi nga xamante ni ñu ngi ci kër yi nga xam ne ni mooy kër yi Seex yëpp, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen waxal ne àdduna moom mi ngi nii rek, dafa doon loo xam ne këru waraakon la, dafay war. Ndax bu ñuy dem ca Maam Moussa Ka radiyallahu anhu, ma nga doon wax ca maam Cheikh Ibrahima Fall di wax naan àdduna ndax day bëgg a jeex, am gaa yu baax yi bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yi bëgg a seex, moo gaa yi xam na ko pexe. Waaw, kon loolu mi ngi doon fàttali rek ne àdduna moom dafa doon loo xamante ni nii dafay ware, ndax koo xamante ni jële na fi Seexuna Seex Ahmad Bamba te lu jële fi maam Seex Ibrahima Fall, bu boobaat fii wax dëgg Yàlla xam ne ni kenn du fi des. Te itam lu ko jiitu woon, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la koy yóbbu, wax dëgg Yàlla du fi bàyyi kenn, ndax suñu borom subhanahu wa taala mu ni ko innaka mayitun wa innahum mayituna, yow de da nga may wujj si, waaye ñoom ñi nga xamante ni ñoom nga àndal ñëpp dañuy ñëwaat ci man. Kon jéem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi jóge, waaye itam saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom jóge fi, waaye Seexuna Seex Ahmad Bamba daal di ñuy làqu, waaye maam Seex Ibrahima Fall daal di ñuy làqu, waaye ñi nga xamante ni ñoo leen wutu foon yëpp daal di ñuy làqu, ndax sëñ Seexuna Seex Ahmad Bamba bi mu fi jógee Kan moo ko wuutu woon? Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Waaw, ñu koy wax sëñ Amdi. Képp koo xam ne ñu ngi lay wax sëñ Amdi rek, yaakaar naa ci moom la ñu tuddee, rawatina sëñ Amdi mii fi bàyyi ko naa sëñ Amdi Moustapha radiyallahu anhu, moom lañ ko tuddee. Waaye itam sëñ Amdi mii wuutu itam di sëñ Amdi Xadi, macha Allah. Kon bépp Amdi rek Cheikh Mouhamadou Moustapha la. Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu fi jógee, Cheikh Mouhamadoul Fadal ñëw, waaye Cheikh Mouhamadou Fadal jóge fi, Cheikh Abdoul Ahad ñëw, Cheikh Abdoul Ahad ñëw, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Salih radiyallahu anhum ajmain. Waaye ñooñu itam bi ñu fi jógee, sët yi daal di ñëw nag, Cheikh Mouhamadul Amin Baara, waaye itam Cheikh Seydi Al Muxtaar jóge nekk fi, macha Allah. Ki ko fi wuutu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàlla yàggal ko lool te mu ànd ak wér. Ni ko noonu itam maam Cheikh Ibrahima Fall, moom itam fi jógee, Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall wuutu ko. Waaye itam noonu lañ demee ba ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Jëmb, sëñ Mudu Aminta nekkoon na fi, waaye itam sëñ Cheikh Jëmb, waaye itam sëñ Hamdi Mudu Mbenda mii, waaye itam sëñ Cheikh Hamdi Khady nekk fi, yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér. Kon loolu mooy àdduna rek, macha Allah. Kon dafay doon loo xamante ni ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi war nañ cee mën a jàngate bu baax a baax, xam ne àdduna moom noonu la. Képp koo xamante ni nekk nga fi rek, suñu borom subhanahu wa taala saa bu la waree woo rek dalay woo, rawatina ki nga xam ni moo nekkoon ci li gën, nekk ci lu baax, nekk ci lislaam, di ci taxaw, di ci taxawal mboolem taalibe yi, rawatina jullit yi ci Séné àdduna bi yëpp. Ndax dama ni Serigne Touba aw yoonam yoonu ñëpp la, ndax macha Allah ki nga xamante ni mooy saaxibul fadla a Cheikh Mouhamadul Muntaxa wane na ko lépp loo xamante ni xew na ci réew mi, waaye xew na ci biti réew, lépp daf cay feeñal, macha Allah, jàpp ne moom day jullitu bu yàlla la, waaye itam taalibe Serigne Touba la, waaye itam liggéeykatub lislaam la. Moo tax fépp foo xamante ni am réew la di moo xam ne réewum jullit la, lu fa am ci loo xamante ni aw tiis la, daf cay feeñal jëfam bu baax a baax a baax. Mbàkke Balla Aysa muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu ngi koy ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te wér. Kon noonu rek la yoon wi di doxee. Kon bis bi dafay bis boo xam ne kon ci loolu rek lañ koy joyale, mooy jëm ci ni tey kilifa gi fi bàyyi ko. Mu mel ni kii de mooy woo, maa ngi koy jéglu bu baax a baax. Mu mel ni ki may woo damaa nekk ci rajo incha Allah, wante bu ma génnee mu mën a jokkoo ak man. Mu mel ni dafay am solo lool ñu def ci jàngat yooyu bu baax a baax, xam ne yoon wi liggéey la ak jaamu yàlla, liggéey ak jaamu yàlla. Waaw, te itam loolu mooy li nga xamante ni moom la fi suñu kilifa yépp nekkee. Ndax maa ngi jéglu de, maa ngi jéglu de mbokk yi, ñu jéglu bu baax a baax. Dafa mel ni kii moom xamul ni maa ngi ci rajo. Bu ko defee ak nga may ma kii tuuti rek incha Allah.
في قولي وفي عملي على إلهي بهذا من غدت كبلي، على إلهي بهذا من غدت كبلي، من الجزاء قلت لما تبت من خجلي، أستغفر الله من جرمي ومن زللي، أستغفر الله من جرمي ومن زللي، ومن كبائر آثامي ومن لممي يدي ورجلي لما الفتاوى بخدي تجني وتمشي فيا غمي ويا نكدي، لكن أتوب إلى رب الورى سمدي، أستغفر الله مما قد جنيت يدي، أستغفر الله مما قد جنيت يدي، من الخطايا ومما أقدم قدمي، خطاني غفلتي وقبح ما عملت كفي وما من جميع سائق تركت، فقلت لما رضى نفسي غدا خزيت، أستغفر الله مما لم تكن كسبت، أستغفر الله مما لم تكن كسبت، كفي وما كسبت في مبلغ الحلم.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima Khalil Dia, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci xasida gu am solo googu nga xamante ni mu teg muy Tuhfatul Awa fii tax miisi astaghfirullah. Macha Allah, yàlla na yàlla defal jéggal ci barke xasida gu tedd gu nga xamante ni moom nga ñuy tegal, te muy xasida gu am solo. Nga xam ne xasida gi yépp Sëriñ Tuubaa daf ko defoon ngir jéggalu ci borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne xasida gu yéeme la, gu yéeme la lool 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 lool, di tax miis xasida goo xam ne ñu ngi ko tudde juróomeel, maanaam ay bayit la ba par juróomi bayit lay wàcc, macha Allah. Ñu tudde ko xasida goo xam ne taxmis la, di xasida gu am solo, di ay jéggulu. Ñu ci sàkkul jéggal képp koo xamante ni way dawlo la rek ci di jullit, ñu ngi koy jéggalul bu baax a baax ci jëmmi xasida googu, macha Allah. Te itam ñu ngi bàyyiloo xel rek jullit ñi, rawatina taalibe yi, ni tey moom nisfu saabaan la. Am na ndiglal loo xam ne am na ci ñu war koo bàyyi xel bu baax, muy suuratu Yaasin, muy ñu jàng ko ñetti yoon. Dafay loo xam ne lu am solo la, muy suuratu Yaasin yooyu ñu fàttali ko mboolem koo xam ne ni auditeur la muy déglu. Soo ko munta jàng nga jàngalu ko, mooy ñetti suuratu Yaasin, macha Allah, dafay doon loo xamante ni lu am solo la, ndax suñu borom subhaanahu wa taala aji jéggale la, waaye itam dafay doon loo xam ne da nga ciy fas ak jéggalu, waaye fas ci gudd fan, waaye fas ci itam wërsëg wu yokku. Loolu itam dafay doon loo xam ne lu am solo la. Kon képp koo xamante ni mën nga jàng suuratu Yaasin, nga jàng ko ñetti yoon bii, loolu nga ciy fas, muy nga fas ci njéggal suñu borom subhaanahu wa taala, waaye nga fas ci ak gudd fan, waaye itam nga fas ci itam li nga xamante ni moo di woomal ba doo soxlaal kenn, macha Allah. Kon lu am solo la. Kon ñu ngi koy soññi mbooleem képp koo xam ne ñu ngi ñuy déglu, mu jàng ko ci guddi gi, dafay doon lu am solo. Di fàttali mbokk yi rek, ku bëgg a dugg incha Allah mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08 mooy bu mu jokkoo gi. Incha Allah bu ngeen ñëwee tam ñu ànd ak yéen rek. Képp koo xamante ni suñu borom dogal na demoo woon siyaare ji, wala itam dem nga ba ñëw itam nga dugg ngir gën a ànd ak ñun siyaare bu baax a baax ci xew-xew bi nga xamante ni moo xew te itam muy màggalu Daarul Muxti, ñu koy amal nisfu Saabaan. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dafa ñi dem, suñu borom defal leen ay yiw yu baree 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 bare bari. Fépp foo xamante ni nii jóge na fa rek ci Sénégal, yàlla na Yàlla defal ko ndam bu baax a baax a baax, ndax day bis boo xam ne bis bu rëy la, ndax nisfu Saabaan dafay xaajal weer wi nga xamante ni jege weer wi nga xam ne mooy Ramadan. Te itam nisfu Saabaan doon na weer woo xam ne ni weer wu ñu sopp di ci woor, weer yu bari la di ci woor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan def bu baax a baax, di ci woor. Waaye gaa ñu baax ñi yépp weer wi dañ koy di woor woor yoo xamante ni duñ ko màng nag, waaye dañ ko daan jël di ci woor ba mu jege cate lool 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 lool. Kon di loolu di loo xam ne lu am solo la. Kon ñu ngi ci siyaare mboolem jullit ñi yëpp rek fu ñu mën a nekk, di siyaare mboolem ñi nga xamante ni suñu auditeur lañ, ñu ngi ñuy déglu fii ci diwaanu Mbàkke, rawatina diwaanu Touba, ñu ngi siyaare ñëpp. Waaye diwaanu Taïf ñu ngi siyaare ña fa nekk ñëpp. Niki noonu Daarul Muxti, mbokk yi fa ne di ñu déglu yëpp, ñu ngi leen di siyaare, di siyaare mboolem ku ñuy déglu, moo xam ndokk Daaru Rahman, quartier Touba Ndindi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Amul quartier Mbadiane, ñuy siyaare bu baax a baax sëñ Moustapha Badiane, xalifa maam sëñ Balla Badiane, ñu ngi koy siyaare bu baax foofu ci Mbadianeen, Touba Mbadianeen. Ñu ngi siyaare mbokk yi nga xam ne ñoo nekk demin ba Kër Kàbbu, ñu ngi siyaare ñëpp bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bi nga xamante ni mooy bisu Daarul Muxti bi. Waaye itam di leen siyaare bu baax suñu kilifa yooyu fi jógee, muy Serigne Bassirou Soxna Anta Niang, waaye Serigne Hamdi Soxna Mbenn, sëñ Amdi Mbenda Soxna Mbenda, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Sëñ Amdi Muudu Soxna Mbenda, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Di wax ne numéro bi incha Allah mu ngi noonu: 88 628 19 05, 88 628 19 05. Comme di wax leen rek, seen émission leeral tey ci loolu lañ ko joyal, muy bis bi bu tedd bi nga xamante ni am na fële ci Daarul Moxti, waaye bis bu tedd bi nga xam ne am na fële ci Daaru Xafoor. Ñuy siyaare bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo fa teew yépp, rawatina waa kër borom daaru yépp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Di siyaare xalifa maam Thierno suñu xaalit ak ñi nga xamante ni ñoom ñu fa nekk ñëpp, sëti maam Thierno yëpp ñu ngi leen di siyaare. Ku mel ni Cheikh Mouhamadul Kara Mbacké, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare sëñ Basiru Abdul Khoudous, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Waaye di siyaare foofu suñu ndijaay sëñ Mbay Giy Silla, moom itam di jàmbaar ci yoon wa, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax, ndax moom itam wax dëgg Yàlla bokk na ci ñi nga xamante ni liggéeyal maam Thierno, macha Allah, di fisal yoonu murit ci fànn wu nekk, nekk historien, macha Allah, ci diine ji, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Kon dafay nekk di loo xam ne kon lu am solo la, ñu war cee barkeelu, ndax tey xat nañu, waaye dañ ni faaw rek ñu ñëw incha Allah jéem a barkeelu ci bisub maam Thierno Ibrahima Fati, waaye barkeelu ci bisub sëñ maam Saliou Fall. Ñuy siyaare bu baax fële ca Daarul Xafoor suñu nijaay sëñ Mbacke Fall, ñu ngi koy siyaare, ibnu sëñ maam Modou Fall Jale Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Moom itam mu nga foofu ci Daarul Xafoor, bokk ci ñi nga xamante ni ñu ngi màggal foofu. Di siyaare bu baax sama mag sëñ Mbacke Diagne, xam naa ma nga foofu moom itam, sëñ Moussa Diagne, ñooñu ñëpp di ay taalibe sëñ Modou Fall Jale, waaye di taalibe sëñ Mbacke Fall foofu ca Daarul Xafoor, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Waaye itam di siyaare mboolem ñi nga xamante ni ay kilifa diine lañ ci Sénégal, fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen xamal ne xew-xew bi ñoom ñëpp la, ndax diine ji moom ñëpp benn lañ, macha Allah. Kon fu ci lu am xewe rek, daanaka mel na ni ci ñëpp la dal, macha Allah. Kon ñu ngi koy siyaare mboo waa Tiwaawoon, ñu ngi leen di siyaare suñu kilifa yooyu fi jóge, waaye di ko siyaare waa Laayeen, ñu ngi leen di siyaare bu baax suñu kilifa ji fi jóge, waaye di ko siyaare mbokki Kaolack, waa kër Baye Niass, ñu ngi leen di siyaare bu baax suñu mbokk moomu, suñu mbokk yi fi jóge, waaye itam di siyaare bu baax waa kër Ahfadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, muy ahlu bayt Rasul sallallahu alayhi wa sallam, waa Ndiassane, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, ndax ñoom ñëpp benn lañ. Waaw, fépp foo xamante ni lu mel noonu xew na fa rek, ñoom ñëpp dañ koy yëg, macha Allah. Kon ndax diine ji dafay doon benn diine la, jubluwaay bi benn la. Kon fépp foo xam ne lu mel noonu xew na fa rek, dañuy daal di koy yëg bu baax a baax. Kon ñoom itam ñoo ngi leen koy siyaare bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal leen tawfiix fa ñu mën a nekk. Kon numéro bango 88 628 19 05, 88 628 19 05 ngeen di duggee incha Allah participer ci xew-xew bi. Waaye itam li xew mooy Daarul Moxti, Daarul Xafoor, ñu ngi maanaam sàkku képp koo xam ne dugg na rek mu gën noo dolli bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu rek mooy émission bi, macha Allah. Kon 88 628 19 05, 88 628 81 08 mooy ngeen di ànd ak ñun. Di fàttali rek ci xarala gi soxna Fama Kebe moo nañ ci nekkal, di ndaw waaye macha Allah ku bëgg lu baax, waaye itam nekk stage fi di fi góorgóor lu baax. Ñuy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko fi lépp lu mu bëgg, ndax itam ndaw du tee itam di góorgóorlu, di jéem a xeeñtu lu baax, te itam ci yoon woowu la nekk. Kon Yàlla na ko Yàlla jubalal yoonam ba lépp loo xam ne ni bëgg na ko mu am ko. Kon ñu ngi leen di xaar rek ci kanam incha Allah, 81 628 18 19 05, 88 628 88 628 19 05 ngeen di ànd ak ñun incha Allah ci seen émission bi ñuy wax leeral. Tey nag ñu jëmale ko ci bis yooyu nga bis bu tedd bi nga xam ne nii am na di ajuma, waaye itam ñii di ko amal fële ci Daarul Muxti, di fàttaliku sëñ maam Thierno Ibrahima Fati, nga xam ne nii rakk la ci sëñ Touba, nga xam ne moom bis bi dañuy bis boo xam ne ñu ngi ciy fàttaliku bis bi nga xamante ni sëñ Touba ñibbisi na, woolu ko ci Ndar, macha Allah, di ko wax ne ko dem naa ba ñëw. Te itam loolu dafay doon loo xam ne nii jëf ju rëy la joo xam ne nii maam Cheikh Ibrahima Fati defoon na ko, ndax bi muy dem da koo dénkoon njaboot gi. Waaw, bu mu ko dénkoon njaboot gi, suñu borom subhaanahu wa taala dogal nag sëñ bi dem. Bi sëñ bi demee nag mu wutu ko ci njaboot gi, taxawu leen ba dara ñaan na borom subhaanahu wa taala dara laal ruuja. Bi mu demee nag ba nga xamante ni ñibbisi na nag, mu dajeeg moom. Kon loolu mooy dañuy dem ca aaya boobu nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne Ibrahima alladi wafa, Ibrahima mi nga xam ni matal na. Waaye itam dañ koy mën a fàttali ko ci maam Thierno, ndax maam Thierno bi Serigne Touba di dem bàyyi ko fi, liggéey na liggéey boo xamante bu rafet la, mooy ndaw ñi nga xam ne bàyyi woon na leen ko fi, muy tuut tànk yi nga xam ne suñu bàyyi woon na ko, muy Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak ay rakkam. Serigne maam Thierno yor na leen yor boo xamante ni macha Allah taxaw ci moom ñoom Gën gi taxawaay, taxawaay bu rafet. Demoon na ba sax, macha Allah, ni ko mbokk yi di waxee toujours rek, bi nga xamante ni nattu yaa ngi ñëw, am njaboot goo xam ne ñu ngi wàññeeku, maam Thierno dafa daal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ni ko dey njabootu sëñ Tuubaa gi day, maa ngi lay ñaan Yàlla bu ci dara laatu, bu ñu naree dem naa dem wala samay wajur dem. Kon loolu wax dëgg Yàlla ak bëggeel ak cofeel mënu ko woon, waaye itam matal kóllëre mënu ko paase. Kon loolu di liggéey boo xam ne nii maam Thierno Ibrahima Faty defoon na ko ci yoon wi, ba tax na tey ñu koy fàttaliku. Kon ñuy fàttaliku ku màgg, ku baax, koo xamante ni ku taxawaloon diine la, ku fonkoon islam la. Mi ñuy déglu ci ay maam Moussa Ka, mu ngi wax ne ku fonkoon diine la, waaye ku fonkoon waxtu juróom la, waaye itam ku fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ni mu fonke woon Seexuna Seex Ahmad Bamba, waaye ku fonkoon sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam la. Ndax bu ñu seetee ci ay ñi mu meññi ay doomam, ñi ci bari ñii ñu ngi leen mu ngi leen tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñii mu ngi leen tuddee sahabatu rasul sallallahu alayhi salaatu wa salaam. Kon bu ko defee kiñ ci muy kii fi nekk rek muy sëñ Xaalid, bu ñuy seet ki ñu ko tuddee Xaalid ibnul Walid, nekkoon saxaaba boo xam ne bu jàmbaare la, waaw, bu jàmbaare, nekkoon koo xam ne nii am na ci xare islam yu bari yoo xam ne nii demoon na fa di ci wane ak njàmbaar bu baax a baax a baax. Moom bokk na ci général yi nga xam ne ku mënoon, ku wane woon jàmbaar la ci l'islam, moom Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu. Kon bu mel ne sëñ maam Thierno, sëñ Xaalid moom la ko tudde. Buñ demee ci biir itam am na sëñ Subayru, am na sëñ Miqdaat, am na itam sëñ Abdul Qudus, am na itam sëñ Mouhamadou Awa Balla Mouhamad Rasulullah, am na itam Cheikh Sidi Al Muxtaar muy maam sëñ Cheikh Awa Balla, waaye itam niki noonu sëñ Cheikh Khady. Ñooñu ñëpp wax dëgg Yàlla ay njabootam la ñoo xam ne ñii mu ngi leen tuddee yonent bi salaa salaam, ñii mu tudde leen sahabatu rasul salaa salaam, waaye itam ñii mu tudde leen waa kër Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, waaye ñii mu tudde leen ay doomu baayam ñi nga xam ne ñoom la bokkal Maam Mor Anta Sali, ku mel ni maam Cheikh Anta borom gaawaan, macha Allah. Kon loolu lu rëy a rëy la. Kon maam Thierno dafa doon koo xam ne nii ku amoon diine la, ku mataloon la, ku amoon xam-xam la, ndax ku jàngal Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye ku jàngal Serigne Fallou, wax dëgg Yàlla borom xam-xam la. Waaye itam lu jiitu loolu, koo xam ne ni Serigne Touba moo la jàngal, macha Allah, dafa doon koo xam ne ni kon ku war a am xam-xam la, ndax Serigne Touba mooy wax ne maam Thierno Ibrahima Faty musta taqali ko man ci ndaw wala ci magam, ndax lépp loo xamante ni doon na ko rek moo ko def, macha Allah, moo ko jàngal, moo ko yar. Moo tax ñu ni Bamba ni ko baa moo ni ko bàyyeel. Waaw, kon macha Allah, kon moo ko jàngal ba xëy ber ko, sancloo ko Daarul Muxti, dëkk boobu di dëkku aji joxe su maanaam al Muxti mooy tur la ci turi borom bi subhaanahu wa taala, ndax al Muxti mooy aji joxe ji. Kon dafa doon bokk ci jàmbaari lislaam yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yoon wi daf leen di tiitaroo, muy maam Thierno Ibrahima Faty. Moo tax tey Daarul Muxti nekk sele bi yoon yi mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi jóg, mooy biir réew mi ak bitim réew, ñëpp ñu ngi fay dem, ndax di fàttaliku ku tedd kooku nga xamante ni maam mooy maam Thierno Ibrahima Faty, ñu ko daan wax Ndaamal Daaru, nekk koo xamante ni jàmbaar la woon ci lépp, jàmbaar la woon ci jaamu Yàlla, waaye jàmbaar la woon ci liggéey, macha Allah. Ñu ngi wax ni sax bokk na ci ñi nga xamante ni wàllum mbay ku ci géej ku ci yaataloon la. Waaw, daan bay ba macha Allah Yàlla di ko ci defal ay xéwal yoo xam ne da ci daan dimbale ñu baree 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 bare, waaye itam daa ci liggéeyal Serigne Touba di ngir lan lu gën a yokk yoon wi, macha Allah. Kon daal maam Thierno, maanaam ni ci mbokk yi doon waxee ci suba rek, daanaka géej la, kenn mënu koo jeexal. Lépp loo ci wax rek daanaka da ngay dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ndax yonent bi bi ko Yàlla yónnee dafa ñëw lan jiitu li utammima makaarimal axlaaqi, damaa ñëw pour matal jikko yi nga xamante ni ñoo rafet. Kon moo taxit képp ko xamante ni royu kaayam nga, bi nga ñëwee loolu nga fi nekkee woon rek. Maam Thierno mi ci ñooñu la bokkoon, dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni góor Yàlla yi la, yi nga xamante ni dañoo nekkoon ci kipaaru Seexuna Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Ñu ngi wax ne keroog bi nga xamante ni suñu Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu bàyyi ko na fi, keroog dañu ni Serigne Touba radiyallahu anhu dañi man de Maam Thierno laay cëroo ak kaamil bi, ñi ci des yëpp bàyyi naa ko, bàyyee naa ko ñi nga xamante ni ñooy ay njaboot gi. Kon loolu di loo xamante ni lu rafet la, waaye itam di loo xamante ni ñun mboolem murid dañ ci jàngate ni, wala jullit ñi yëpp dañ ci jàngate ni Serigne Touba tegoon na Maam Thierno Ibrahima Faty foo xam ne ni wax dëgg Yàlla fu sori la ci moom, macha Allah. Ndax keroog loolu rek dafay doy sëkk ci maanaam yëg goo xam ne nii wala fonk goo xam ne nii Serigne Touba fonkoon na ko Maam Thierno Ibrahima Faty. Kon loolu daal mooy tey loo xam ne nii tey mënuñoo ñàkk tey barkeelu ci, ndax bisub Maam Thierno Ibrahima Faty barkeelu ci wóorul. Loolu moo tax tey ñu dagg yitte yëpp ñëw ni incha Allah faaw ñu jël ànd ak yéen ci antenne bi incha Allah, siyaarente, wante itam leeral li nga xamante ni tey lenn la ci lu ñu xam ci bis yu tedd yi nga xam ne, wala bis bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy def, muy màggalu Daaru Muxti, di loo xam ne murid yëpp macha Allah ñu nga fa. Ñuy siyaare bu baax itam waa Daarul Xafoor, suñu maam Saliou Fall, moom itam nekkoon jàmbaar ju mag, nekkoon ci rakk ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne tey boo nee Cheikh Ibrahima Fall rek daanaka du jar ngay sori ci maam Salih, ndax lépp loo xamante ni mi ngi ci maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi ci maam Saliou Fall, macha Allah. Kon moo tax itam tey bis boobu di bis bu màgg boo xam ne nii ñu ngi koy taxawal fële ci Daarul Xafuur Rahim, di ñaan suñu borom lépp loo xamante ni def nañ ko ci ay salaatu ala nabi, ay zikrullah, jàng ko ci alquran, Yàlla léegi yeggale ko ci way dawlu yooyu nga xam ne ñoo fa nekk yépp. Kon loolu daal dafay doon loo xam ne ñu di ci am jàngat bu baax a baax, ñun ñi nga xam ne ni taalibi lañ, rawatina ñun ñi nga xam ne ay julli lañ, xam ne àdduna daal moom jëf lu baax rek moo fi am solo. Ndax itam suñu borom subhaanahu wa taala daf ñoo wàcce ci kaw suuf ngir lan? Ngir ñu jaamu Yàlla, waaye itam ngir ñu liggéey yel Yàlla. Waaye ni ñuy liggéeyale Yàlla mooy jaamu ko, waaye ni ñu koy liggéeyale moom dañ koy liggéeyal ci askan wi, liggéeyal ko ci jaamu Yàlla yi. Te itam loolu mooy li nga xam ne moom la fi kilifa yi nekkee woon, ndax dañu ñëw fii, bi ñu ñëwee xam ne àdduna moom toog rek nekku fi, faaw ñu jéem a yëngu. Serigne Touba radiyallahu anhu bi mu ñëwee dafa fonk li nga xam ne mooy diine, ñëw ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni Ahmadu. Yonent bi salaa salaam moom laa ñëw pour maanaam yeesal sunnam si. Waaw, nga xamante ni sunna la soo xam ne ni lu su weex tàll la, macha Allah, su leer naññ la, jàmm rek ci nekk. Ma ñëw nag ngir maanaam gën koo yeesal, macha Allah. Bi mu ñëwee itam ñu topp ko, mu am ñoo xam ne ñoo ko topp, ñu ànd ak ñoom di doxal, di liggéey. Ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ku mel ni maam Thierno mii nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku tey, waaye ku mel ni maam Cheikh Anta Ndaamal Daaru, waaye ku mel ni sëñ Balla Faali Dieng, ku mel ni sëñ Balla Coro, ku mel ni mboolem ñu tedd ñi nga xam ne nii kenn mun leen a lim, di ay góor Yàlla yoo xam ne nii, macha Allah, dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo àndoon ak Serigne Touba di doxal. Kon loolu ñooñu ñëpp tey bu ñuy xoolee tey war nañoo mën a roy ci ñoom bu baax a baax, ba képp koo xam ne ku ci ne fa nga nekk rek nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf laa defloo am mission boo xam ne da nga ko war a dox. Waaw, moo xam kilifa diine gi la, waaye tam kilifa aada gi, ku ci nekk rek mission la la Yàlla jox boo xam ne war nga cee taxaw bu baax a baax a baax, rafetal ko ngir roy ñi nga xam ne nii ñoo fi nekkoon. Ndax itam kilifa aada gi war naa roy kilifa diine gi, macha Allah, ndax bu ko royee rek du juum, ndax ñoom ñoo ne ci njub. Waaw, kilifa aada gi nag moom itam dafa war mu roy ki nga xamante ni mooy kilifa diine gi, ngir lan? Jub, mën a jubal. Waaw, kon jub-jubal dafay doon loo xam ne lu am solo la, ndax suñu borom subhaanahu wa taala bi mu ñu fa wàccee itam, gis nga dañu jox saar boo xam ne kuy julli rek moom ngay ubbee, kuy julli moom ngay ubbee, muy alfatiha. Bi ñu demee ca biir saar ba, bu mu tàmbalee sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lu mu ca teg? Ihdina siratal mustaqim. Waaw, ihdina siratal mustaqim, Yàlla na nga jubal yoon woo xam ne yoonu aji jub la. Waaw, te siratal lazina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala daalin.
Gis nga Fatiha rek di ubbee, ñu tudde ko saaru ubbee, suñ ko jàngatee rek dañuy gis ni lépp suñu borom subhaanahu wa taala dëxañ na ko ci juróom-ñaari aaya yooyu. Ndax ihdina, Yàlla nga ñu jubal, siraatal mustaqim, yoon wu jub, siraatal lazina an'amta alayhim, yoon wu nga xam ne xéwale nga leen ko woon, lan mina nabiina wa sadiqina wa salihil kiram, ñi nga xam ne ay yonent lañ ak ñi Siddiq ya ak ñi yiw ñu baax ñëpp, yoon woowu nga leen xéwale yow borom bi subhaanahu wa taala moom la leen xéwale. Kon loolu muy ak njub nga xam ne itam kilifa yëpp loolu lañ fi nekk. Kon ki nga xamante ni moo ŋànk àdduna itam ñu, ndax ñaar ñu ñoo fi nekk, jiitul di àdduna ak ki jiite diine ji. Kon ki jiite àdduna war nay gestu bu baax a baax ki nga xamante ni moo ne ci diine ji, ndax diine kat mooy lu jub, ndax mooy yoon wi nga xam ne ni suñu borom subhaanahu wa taala moom la rëdd, te bu ëllëgee dinañ ko rendre compte. Kon ñi nga xamante ni itam ñoo jiite fu mu mën a doon, bànqaas bu mu doon, moo xam réew mi la wala lu mu mën di doon, war nañoo bàyyi xel ci bis yu mel nii, nga xam ne it bis yi bis la yoo xam ne faaw du mën a ñàkk. Kon nag suy am rek Yàlla na doon loo xamante ni da ngay fekk ci ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Donte borom bi day wax ni yaa ayatuha nafsul mutmaina irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Te itam képp ku ne loolu ngay bëgg, da ngay bëgg soo demee ci sa borom nga yóbbu fa ngërëm loo xamante ni bu ëllëgee mu tabal la àjjana, waaye ba ngay sax di mën a ramu ñenn. Ndax saxaaba yu baax ya, loolu Serigne Touba mi ngi ñu koy fàttali. Ku mel ni Seydina Ousmane mi ngi wax naan dana ramu 70,000 yoo xam ne ku ci nekk sa àq sawara la woon. Wala comme loolu liggéey bu mu liggéeyoon Yàlla la ba Yàlla may ko ndam loolu. Liggéey boobee Yàlla mayoon Seydina Ousmane karamallahu wajhu, noonu la ko mayee góor Yàlla itam. Mën nañoo liggéeyal Yàlla ba bu ëllëgee ñu mën a ramu ñu bëree baree baree bare. Kon loolu ni muy amee itam mooy doomu aadama ji gën a góorgóorlu, bàyyi xam ne Yàlla subhaanahu wa taala daf ko indi ci kaw suuf, di ko doxloo mission boo xam ne dañ koo war a dox. Kon loolu tam képp kuy kilifa, rawatina kilifa yi aada yi, war nañ cee jàngate bu baax a baax, xam ne àdduna moom doonul luy wéy, àdduna wéyut, ndax jéegam rasula xëy ni mes, xam ngeen ni fii kenn du fi des. Moo tax waykat bi ku nekk war naa munti seet Yàlla, xam gëm ay dogalam, xam ne Yàlla moom dogal boobu faaw mu daanoo, faaw mu tàbbal ko ci kenn. Saa bu ñëwee rek kenn dootu ko maanaam mën a arrêté. Waaw, Yàlla moom bu ñëwee kenn mu ko mën a retourné. Saa bu yebalee ki nga xam ne mooy malakul mawti rek, bu boobaa day ñëw rek. Te bu boobaa bu ñëwee, Sëñ Tuubaa mu ngay ñaan ca siddi di naan wa saahibi nafqi israfila xaabidi arwaahil xalaayiqi asraila Yàllaaw. Kon Asrail moomu di koo xamante ni ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala lay dox. Waaye faaw itam mu ñëw ci ki nga xamante ni mooy doomu aadama ji, ndax doomu aadama ji loolu la ko Yàlla moo ñaale muy wujji ko, ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa ñoo indi fii ngir waaye ñu war a delluwaat ci moom. Waaw, moo tax aaya bi ma tàmbalee léegi rek faaw ñu wax, mooy wax loolu, mooy leeral loolu, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Kon baat boobu war nañ ko mën a mokkal bu baax a baax di ko wax. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne da koy xaw a kii. Waaw, te itam léeg-léeg nit ki dafay foye loo xam ne da cee war a góorgóorlu, ndax léeg-léeg nit ki li mbiri àddunaam da ciy sonn loolu ba xam ko. Kon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ku ne war na koo mën a xam. Waaye am na ñoo xam ne sax dañuy teggi rek ni xaalu inna lillahi daal di koy dagg. Am na ñoo xam ne dañu naan inaarullahi, loolu yëpp doy na waar. Waaw, kon yooyu yëpp war nañ cee mën a tàggatu bu baax a baax ba ku ci nekk nga ma bindul ko. Bu fekkee ne français nga jàng, nga traduire ko ba mu leer, nga xam ne bu jotee, ndax Yàllaa ko digle, Yàlla daf ciy bégal képp koo xam ne wax na ko, mooy lan? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, mooy ñun de ci Yàlla la ñu jóge, waaye ci la ñuy dellu. Waaw, waaye mu nga cësloo nag wa nablu wala nablu wannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i, comme ni ma ko waxee nag foofu la dale. Waaye nag ci gàttal rek day doy sëkk rek nga mën a nga wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw koy loolu nañ koy waxee. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam danaa innaarullahi, naarullahi moom baaxul, mooy sawaru Yàlla. Te naarullahi moom almuqada rek moo ci topp ci suratul humaza, naarullahi almuqada allati tataliu ala al afida wa wal iyaazu billahi. Kon baat yooyu war nañ ci di ko leeral bu baax a baax, ndax comme maa ngi jégalu, émission bi leeral la. Moo tax léeg-léeg itam da ngay dégg maanaam ci ba ci autorité yi, da ngay dégg koo xam ne day wax ci rajo yi yu bari, dama koy dégg ñuy wax yaa xayti, wal iyaazu billah. Loolu kenn du ko wax yaa xayti. Ñaari xayti ñaar rek la am na boo xam ne wëñ lañ koy wax, yow wëñ gi moom xanaa nit du ko wax.
Beneen bi ci des moom duñ ko wax ci micro, maanaam xanaa sellal ko rek, mooy xayti mooy doomu aadama bu bëggee def aajo, loolu muy def aajo ju mag, loolu mooy moom la ñuy wax, moom la arab di wax xayti. Kon képp koo xamante ni yaa ngi wax yaa xayti rek, wax da ngay wax loo xam ne doy waar la. Kon dafay am solo lool ñu di koy leeral bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi wax li ngay wax comme nampoo ko, xamoo ko, nga leerlu ko bu baax a baax. Waaye yaa xayti kenn du ko wax, yaa xaysi la ñuy wax. Xaysi loolu naar moo koy wax, dafay wax sama mer, wax sama mer dalal. Al xays mooy mer, maanaam mi ngi doon xëyin ak yaa ak soo un soo un soo un. Baat boobu lay def loolu, baat boobu mooy mer. Noonu naar moo koy wax, naar mooy wax yaa xaysi, waaye du waxe yaa xayti. Xayti moom ñaari li ma la ci war ak weñ ak wëñ gi ñuy ñawe, loolu arab da koy wax loolu. Waaye itam beneen bi mooy li ma la wax léegi. Te kon loolu nit waru koy wax. Waaw, kon dafay am solo lool baat yooyu ñu koy leeral bu baax a baax. Nga xam ne léeg-léeg nga dégg ak kilifa koo xam ne ni xañ na ab ministre la wala ab député la wala yeneen yi wala waxkat la daal ci rajo yi, da ngay dégg mu naan yaa xayti. Waaw, loolu baaxul. Waaw, loolu du waxu du wax. Képp koo xam ne nii yaa ngi ñuy dégg, mën nga ko jàllale bu baax a baax. Ñooñu nga xam ne dañuy wax loolu, ñu di ko ratifier, ndax kàllaama bi baatu naar la, waaye naar du wax yaa xayti, yaa xaysi lay wax. Xaysi, xaysi mooy mer. Waaw, di wax maanaam di dalal meram daal, loolu la ci jublu, mooy yaa xaysi, ay sama mer dalal, loolu la ci jublu. Kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Kon 88 628 19 05 mooy jokkoo gi, 88 628 19 05, ñuy ànd ak yéen ci seen émission leeral rek. Wante itam di bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Daarul Muxti, nga xam ne ñu ngi ci màggal gu mag googu. Waaye itam di bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk Daarul Xafoor. Waaye itam di bàyyi xel mboolem auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu rek, ndax comme ni ñu koy waxee rek, micro bi moom saa bu ñu fi nekkee dañu daan dalal ay gan, wante du ab xam-xam boo xam ne dañ koy kii, waaye dañu am yéene rek ba léeg-léeg ñuy dalal ay boroomi xam-xam, bu ko defee ñuy leeral yenn ci yi nga xamante ni moom la ñu xam ngir askan wi yëpp di ko jëriñoo. Kon loolu mooy émission bi, waaye nu ngi leen di siyaare bu baax, di leen bàyyi xel ci numéro bi. Incha allah ku dugg rek nga def say siyaar, waaye itam def say maanaam ndokkeel, def say ñaan ci ki nga ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyi ko, muy sañu ñaari sang yu tedd yooyu. Waaye itam ngay def itam sa contribution ci tey émission màggal gu mag googu nga xam ne ni mu nga am fële ci Daarul Moxti, waaye itam am màggal gu mag googu nga xam ne mu nga am ci Daarul Xudu Xafoor. Tey kon suñu émission leeral ci loolu lañ ko jooyal. Ñu ngi leen di xaar rek ci 88 628 19 05. Ñu siyaare bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi nekk Iliport, grand Abdou Diouf, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, ak mbokk yi ne foofu, soxna Fat Diouf, soxna Nagay Diouf, ñu ngi koy siyaare. Waaye di siyaare Are Bara Cissé, suñu wajur soxna Ami Ngom, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaye di siyaare foofu soxna Ndey Ami Ngom, sama doom, sama caat, sama caatu mbiyaayam, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare bu baax ki nga xam ne mooy soxna Ndumbe Diop, mu ngi foofu, moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax. Soxna Fatin Awatin, moom itam di nekk foofu ci bitigu sëñ Fallou Faye, ñu ngi koy siyaare bu baax, moom itam di auditeur u Bawol Média, di auditeur u Baye Diagne Faye, macha allah, ñu ngi koy déglu bu baax a baax ci seen émission yu am solo yooyu ñuy def. Soxna Awatin ñu ngi koy siyaare bu baax, ni ki noonu Maam Boussa Thian, moom itam di soppe soxna Jaara, jiite foofu daayira soxna Jaara Busa, nga xam ne seen dem Poroxaan, macha allah. Di siyaare soxna Labe Ndiaye bu baax a baax a baax a baax, di siyaare mboolem ku fa nekk, soxna Say Ndiaye, soxna Ngoni Soog, ñu ngi leen siyaare bu baax a baax. Waaye itam di siyaare sëñ Cheikh Sarr, di siyaare mbay itam soxna Maam Fati Sow. Waaye niki noonu la ñuy siyaare itam Sëriñ Cheikh Abdou Sow, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, ak soxna Binta, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di bàyyi xel mboolem képp koo xam ne mi ngi foofu ci quartier soxna Mbène Baara Falilu, ñu ngi siyaare ñëpp bu baax. Di siyaare foofu sëñ Xalil mi nga xam ne moo nekk foofu ci daara ji, di liggéeyal Serigne Touba foofu, di itam jiite foofu ci jàkka ji, macha allah, ñu ngi koy siyaare. Di siyaare bu baax sëñ Umar Ñang, moom itam nekk foofu, sëñ Fallou Guèye, di siyaare al oustaz sëñ Mbacke Jaxate. Ñu ngi siyaare mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu rek. Di siyaare bu baax waa Masalikul Jinaan, al oustaz Makhtar Thiam jiite ko, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Di siyaare mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñun rek ci rajo Baol Média, nga xam ne toujours dañuy woo di ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi siyaare oustaz Moustapha Ñang bu baax a baax, nga xam ne jaaroon na fi, di borom xam-xam bu mag. Ñu ngi siyaare ñëpp bu baax a baax, bawuñu kenn.
Di fàttali mbokk yi rek ni ngeen di duggee mooy 88 628 19 05, 88 628 81 08 mooy bu mu jokkoo gi. Bu ngeen ñëwee incha allah ñu ngeen def ay siyaara, ñu fàttali konte di leen wax ne tey loolu moom mooy émission bi, mooy leeral di itam bis boo xam ne tey mu nga amee fële ci Daarul Moxti, waaye itam ñaari daaru yi, Daarul Moxti, Daarul Xafoor, nga xam ne ku ci nekk kàngama fa newoon goo xam ne macha allah liggéeyal na Yàlla liggéey boo xamante ni tey mu ngay foofu di ku fa dem rek xam ne liggéey boobu feeñ na bu baax a baax a baax. Ñu ngi siyaare ñëpp bu baax a baax, ñu ngi siyaare ahlu Baye Fall, waaye itam di siyaare ahlu Mbàkke, waaye itam di siyaare bu baax sama aussi la sëñ Cheikh Abi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, waaye di siyaare mboolem waa kër Sëriñ Balla Coro ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di siyaare xalifaam sëñ Mawlaaya Mbàkke, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, waaye itam di siyaare Sëriñ Abdou xalifatu Sëriñ Mbay Mbàkke, waaye di siyaare sëñ Mbay Mbàkke xalifa sëñ Cheikh sëñ Mbàkke, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, waaye itam di siyaare mboolem xulafaa yi nga xamante ni ñoo ne ci këri diine yépp rek, bawuñu kenn. Maanaam daal fépp foo xam ne jullit ña nekk na fa rek, ñu ngi lay siyaare ci bis bi, di la wax ne bis bi bisu jullit ñëpp la. Jullit ak nu mu mën a doon, fu mu mën a bokk rek, tariixa, même ku nekkul ci tariixa sax, comme ñu ngi la koy siyaare bu baax a baax. Waaye itam ñu ngi siyaare itam suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, suñu mbokki chrétien yi ñëpp nekk fii ci Mbàkke, ñëpp ñu ngi leen di siyaare, ndax ñoo bokk pas-pas boobu muy yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam dafa bokk ci yonent yi nga xamante ni ulul asmi lañ bokk. Moo tax itam dañ koy jël di ko fàttaliku, di ko def alayhi salaatu wasalaam, ndax bokk na ci yonent yi nga xam ne ñoo mujj ñëw ginnaaw bi yoon bi mu fi jógee la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mujj, ndax noonu na yaati min baadiya, yaati min baadiya ismu Ahmadu, sama gannaaw dana fa ñëw ab yonent boo xam ne Ahmad lay tudd. Kon moom présenté woon na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu ngi koy siyaare mboolem ñi nga xamante ni ñooy mbokku chrétiens yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas boobu muy bëgg yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ak waajuram boobu Sayyidatuna Mariama alayha salaam. Kon ñu ngi siyaare ñëpp bu baax a baax a baax, di leen wax ne rek émission bi mi ngi noonu tey joy ci foofu muy Daarul Muxti. Waaw kay, mu mel ni sëñ bi ak kay, jërëjëf.
Waxe kàddun lal wan ku nekk wey na te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya, teewul mu dem ñu na wama Muhammadun illa rasulun xalxalal liinu mu doon. Dunya su doon kerek taxoo di yaale xayrul wara waa Makka dun ko jaale, waaye Yàlla yóbbu Ahmadul Makkiyo dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyo. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kële di xaadim kile maxluuma, yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti xew wi le di mbetteel. Ab ki ala seydi Ibrahima ma jooy le suuf Ibrahima wa tafhima, ab ki ala xalili Ibrahima ma dellu jooy le asamaw xadima. Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima, ca moomaat sunu weeru kor wa jooy na naa filun korong na taw ba soom na. Ma jooy si sa ndaama la sañcan daaru, ca alsasin cey Yàlla maa ko waaru, waaroote na waaru garaw ga woon daawu, jommeti na mi mbir rey ne leen waaw. Ay na la xaali xalilullahi, way jooyle leen masaana jaay lillahi, ay na la fardi xalilillahi maam Cerno Ibrahima babullahi. Ayn ala xutbul warasil jaa'i xalifatil xadimi dunallahi, ayn ala xarmi rijalillahi seyxi siyuuxi qaidil ilahi. Way mane way man mi ko ñaanal wird, def ko sëriñ fu muy jëleeti fardu, mooma mayen fa daaru wirdul xaadir, ci darajaay sëriñ ba Abdul Xaadir.
Dellu ma may musabbihatul asri, dellu ma may maquus waxtal asri, sahaadatan ridal bi duna suxti, moo ma ko warulan fa Daarul Muxti. Ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla, baayam ba foo woon te kër Maam Balla. Ma jooy la Seex Muhammadul Abibu, baayam ba moo appal njëriñ am ceebu. Waya xalilullahi way salaama la getti wan góor ña defum ndanjaama. Wallahi saarongo ñi war na tuuru, ma jooyo jooy ba sama gëdi muuru. Saaru gi lax na, saa xol bi wow na, saa ceri la ginan na, Cerno dem na. Billahi wallahi tegal tallaahi, duutuma ree ba kekku duna laahi.
Waa kay, jërëjëf sëñ Ibrahima Khalil, ñu ngi sant bu baax a baax ci sëñ Samba Wade radiyallahu anhu, rahmatullah alayhi, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Nekkoon jàngkatub sëñ Cheikh Awa Balla, macha Allah, daan dundal guddi yi bu baax a baax. Noonu muy jàngee ab taxawaay la ko daan boole di dem ak a ñëw, ndeysaan. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Di toon ku géeju ci xasida, te tam nii mu daan jànge olof yi, nii la daan jànge xasida yi, macha Allah. Kon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaakaar naa ne sori wutoon ay wàccam, du sori ay 2012 yooyu wala 2002, maa ngi jégalu, 2002, 2003, du ma ko fàttaliku, du ma ko fàtte, ndax mook sama wayjur wa ñoo bokkoon at, Cheikh Sidi Mokhtar, sama wayjur nga xam ne ñu ngi ko tudde woon maam Cheikh, sëñ Cheikh Awa Balla, sama wayjur, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mook sëñ Samba Wade moom mu ñoo bokkoon at, macha Allah. Kon loolu dafay doon lu am solo buñ dégloo ndeysaan maam Moussa Ka, maanaam poète bu mag ba nga xam ne Serigne Touba bokk na ci ki ko taarixal, ndax dafay jël ñi nga xamante ni dégguñu olof, naan ma jéggalu, dégguñu arab, mu jël lu bëree bari ci Serigne Touba daal di koy leen koy xamal. Kon maam Moussa Ka bokk na ci ñi nga xamante ni def nañu ay wolof loo xamante ni ci la ñu jëlee xam-xam. Am na ñoo xam ne jànguñu woon, waaye ci maam Moussa Ka mi ci la ñu jëlee lu bëree bëri ba xam lu bëri ci taarixu Serigne Touba. Nga dégg moom taarixu toon yem ci Serigne Touba rek, waaye da doon taarixal ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba. Ndax gis nga maam Thierno mi, way wu yaatu la ko way, maanaam bi téere bu mag la def ci marché bi. Waaye ni ki noonu, noonu la martiale maam Cheikh Anta, noonu la martiale sëñ Basiru, noonu la martiale moom daal, macha Allah, géeju woon na ci lool. Ni mu defee jësaawu sàkkoor, ñaari jësaawu sàkkoor yi, géej géej jéeri ji, yooyu yëpp doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla.
قادم القديم.
Ndeysaan.
لمن أبى تقدم القديم.
Waaw waaw.
يا لائلي أنشر بتحسيمي يوم خروج شيخنا القديم من دار تدى بمبك باري بين خالق البرايا باري. خرج يوم شبتي 18 لخدمة المختار في شهر شبر. Taarix ba moo junne 300 ak fukki at ya tilim bi leewoor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete.
Macha Allah, kon mu ngi noonu jëm bi, macha Allah, rafet na lool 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 lool. Nga xam ne maam Moussa Ka ngoog foofu la jaar. Ni ki noonu nag, noonu la maam Mbay Jaxate, maam Mor Kayre, ñoom ñëpp macha Allah nii lañu def feeñal Serigne Touba bu baax a baax. Ñoom itam dañuy doon ay jàmbaar yoo xam ne mu ñooñ mënu woon ñu ñàkk ci yoon wi, ndax Moussa, maam Moussa Ka mooy moom kalaamullaahi la woon, macha Allah. Kon lépp loo xamante ni bind na ko rek, nii la ko defee. Waaw, nii la ko defee. Ñu ngi leen di siyaare bu baax waa kër maam Moussa Ka ñëpp, ñu ngi leen di siyaare. Waa kër maam Mbay Jaxate ni ki noonu ñu ngi leen di siyaare. Jamono yi jàll rek la woon màggalu Xuru Mbàkke. Ñuy siyaare bu baax itam waa kër maam Mor Kayre, ni ki noonu sëñ Ibrahima Diol al Mashari, ñu ngi siyaare ñoo ñëpp nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ci ne bind na ci Serigne Touba, macha Allah. Kon mu mel ne sëñ bi damay am mbégte bu baax a baax di sant mboolem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi doon déglu. Xam naa woote wuñ, waaye am na ñoo ñu ngi ñuy bàyyi xel, wute wuñ.
Ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawféex, waaye itam defal ñu li nga xamante ni moom la ñuy sàkku ci bis bi di bisub nisfu Saabaan, nga xam ne tey ñaari xew-xew moo ci am, muy sëriñ maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru, waaye itam maam Salihu Fall. Ñu leen di fàttaliku ci bis yi nga xamante ni bis yu tedd la, muy nisfu Saabaan, nga xam ne daanaka 15 fan rek lañ ciy teg, daal di dugg ci weeru koor. Ñu ñaan subhanahu wa taala mu dugal nu ci bismillahi rahmaani rahim, àggal nu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñuy siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci dëkk bi yëpp, waaye rawatina ñi nga xam ne ni ñoom la caabi feete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Ñi nga xamante ni suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko, Yàlla def ba ñu génn foofu ñu nekk, waaye itam bu ñu génn fañ ne itam suñu borom bañ leen a xeeratu ñuy def lu leen fa yóbbu. Waaye itam dañuy wax ne toujours rek doomu aadama yi, rawatina autorités yi, war nañu bàyyi xel kaso yi bu baax a baax a baax, ndax kaso yi ay dëmm lañu, nit lañu yoo xam ne nii war nañ leen di bàyyi xel, ndax ay jaami jullite nga fa. Am na ñoo xam ne léeg-léeg natoo leen fay dugal, waaw, am na ñoo xam ne itam xañ na safaan moo leen fay dugal, waaye loolu yépp dañuy booleeg ne foofu ay jullite fa nekk, ndax kaso boo ci dem rek ay jullit yaa nga fa, ñii dañuy julli di taxaw waxtu juróom. Dama sax samay kii bu ma amoon sañ-sañ kii sañ-sañ, wax dëgg Yàlla kaso yi dinañ fa def ay jàkka, waxuma lay jàkk sax waaye juma, ndax mbooloo nga fa yoo xam ne julli juma du leen di war na leen. Waaw, bu boobaa itam ay imaam ñu dugal leen ci kaso yi ñuy jiite comme ni ñu koy dugalee ci université ak yeneen yi, ndax ay jullit fa ne dañuy soxlaa di jaamu Yàlla, ndax léeg-léeg ay nattu moom du mën a ñàkk. Waaw, am nattu itam ñu téye la, bu ñu la téye itam sax jaamu Yàlla moom mënuñu koo téye, dañ ko war laa libéré, maanaam ci ngay jaamu Yàlla. Rawatina kaso yi fu mel ni Rëbës, kaso bu mag la, foofu jumaa war na faa ne, fu mel ni mboolem kaso yu mag yëpp fu ci ne jumaa war na faa nekk, ngir maanaam prisonniers yi su àjjuma jotee ñu gis seen bopp ci jaamu Yàlla bu baax a baax, ñu tegal leen fa ay imaam ñuy xutba ak ñoom. Kon loolu dinay doon loo xam ne dina di bokk na ci li leen di ndax waarekat yi kat foofu la ñu war a mën a dugg di waare bu baax a baax a baax, ndax prisonnier soo ko génnee escorte wattu ko mu dugg génn joxe jumaam ñi déglu imaam xutba, yaakaar naa ne saa bu peenam jeexee du néew ma ñëpp lay doon de, waaye dina am ñoo xam ne dañ ci def jàngate yoo xam ne bu ëllëgee la ñu doon def dootuñu ko def. Kon loolu tam ñu ngi ciy ñaax bu baax njiitu réew mi, ndax moom dafa ñëw ngir jub ak jubbanti. Dañu koy sàkku itam moom mu doon premier président bi nga xam ne nii moo njëkk a def ci kaso yi ay juma. Waaw, parce que dafay am solo. Waaw, xaw ma nag am na ci sama jàng gëstu daa bëriwut, waaye nag wax dëgg Yàlla ay jullit fa ne, même bu laajee église sax ñu def fa église, ndax ay ñëpp la ñuy boole ñëpp. Waaw, léeg-léeg chrétien bi ne fa, léeg-léeg jullit bi ne fa. Kon ni ñuy yaatale di financer ay xaalis ak yeneen ci yeneen ay football ak yu mel noonu, war nañ koo mën a financer ci li nga xamante ni mooy kaso yi. Waaw, defar kaso yi ba mu baax, ñi fay ne ñu leen di téye ngir nattu yu ñu am, bu jaamu Yàlla jotee ñu génn jaamu Yàlla. Waaw, bu julli jumaa jotee ñu julli jumaa, bu dimanche jotee ñi war a mees dugg ci seen cathédrale mees. Yooyu tam ñu ngi leen koy sàkk, parce que lépp ci bit si réew mi lay jóge rek. Waaw, te réew mi léeg-léeg ñu jële bis si boo xam dañ koy def ci ay yoo xam ne nii daanaka amul solo. Waaw, ay foog yeneen yu mel noonu. Xam ngeen li xew ci réew mi, ñun ñëpp mënuñu ko kër. Kon xam naa foofu laa di taxawloo oustaz, sëñ sama technicien, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq, sëñ Ibrahima Khalil Dia, waaye itam soxna Fama Kebe, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq ci barke bis bi. Xam naa bis bi tey xataay bi rek la, waaye di ñaan safoor yi rek nga xam ne ñu ngi daw, ñuy def ndànk, ndax daw daw ndànk dal ndànk. Bu ko defee fu mel ni Daarul Muxti yoon wi xat na lool xataay, maa ngi dégg mbokk yi doon ko wax. Kon loolu dañuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo yore autoroute ñu fexe ba diggante Touba ak Daarul Muxti mu am autoroute. Wax dëgg Yàlla foofu àll bi yaatu na, war nañ fee mën a xàll beneen yoon woo xam ne oto yi dañuy dem di dëkk dikk, ndax Touba ak Daarul Muxti benn lañ. Waaw, Serigne Touba moo ko sancaloon Maam Thierno Ibrahima Fati, nga xam ne bu xew-xew amee ñëpp dañ fay demandoo. Kon dana am solo lool diggante Daarul Muxti ak Touba ñu def fa autoroute bu yaatu, macha Allah. Loolu kon ñoo ngi koy itam diis autorité yi ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi, hukuma bi, ñu ngi leen koy diis bu baax a baax. Di siyaarewaat bu baax a baax suñu DC sëñ Mout Diop Thiat ci taxawaay bu rafet boobu mu taxaw. Maa ngi koy dégg léegi mu nekk ci sëñ kër sëñ Abdou Mbacke, nga xam ne ni Mbokk yi nga xam ne ñoo ŋànk gouvernement bi tey, bokk na ci sëriñ bi nga xam ne taxawul na leen bu baax a baax a baax. Waaye tamit wax dëgg Yàlla, wane nañ ko foofu, teew nañ fa teewaay bu am solo. Ñu ngi koy dégg suñu DC di ko jàllale bu baax a baax, ci loolu lu am solo. Ñoom itam ñu ngi leen di soññi bu baax a baax ci dëkk bi di Touba, rawatina Mbàkke, ñu gën cee andi seen taxawaay bu baax a baax, ndax kat bokk na ci ñi leen taxawu. Waaw, bokk na ci ñi leen jàppale bu baax a baax a baax. Kon lépp lu ñuy def rek, nañ ci jiital Touba ak Mbàkke. Lépp lu ñuy def, nañ ci jiital Touba ak Mbàkke, ndax am nañ fi solo lool, macha Allah. Kon damay tàggoo foofu rek ba beneen àjjuma, incha Allah, di wax ne seen émission leeral mu ngi noonu. Tey ñu jooyaloon ko ci xew-xew yooyu nga xam ne am na, seen mbokk Mourtada Diagne di leen ko defal. Ñu ngi siyaare bu baax nag mbokk yi Touba Sitor yëpp, ñu ngi leen di siyaare, Sëñ Fallou Amar.
Mi jëlee di baay bu
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
في السر والجار كيف ما سياك كيف ما